Ah.
Nguer, vas-y, ñu tëj.
Non, yow mii wax nga fi ba tàyyi ay dérive.
Mais Omar, kii bu waxee nga tontu ko, day nekk teesante.
Voilà, vas-y, demal.
Tamit loolu mënul continuer.
Waaw, demal, ñu tëj.
Xam nga Sénégalais, li may wax ci complexe bi, xam nga ñun ba ñu jàngalu suñu làkk bi rek lañ ñu yàpp. Mooy ñun langue nationale lii di olof, ba ñu ko jàngalul rek lañ ñu yàpp. Parce que bu ma déggee ay nit naan économie, droit, lu ñuy jàng rek la. Mais soo ko waxoon ci olof, maanaam boo ko jàngale woon ci olof, am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale. Gis nga, droit boo ko waxoon, bu ñu ko doon fekkoon ci olof lañ ko doon jàngale, am na ñoo xam dañ koy judduwaale. Du soxla ñuy dem di lire, di ubbi ay code, dañ koy judduwaale. Am na ñoo xam ne Yàlla moo dogal luñ dégg rek automatiquement dañ koy jàpp, day dugg. Am na ñoom duñ gaaw fàtte.
Loolu mooy Mémoire d'éléphant.
Xam nga, ñoom duñ fàtte. Gis nga, mën nga dem ci école bi ñu jàngal la économie, fii la, defal lii, defal lii, defal lii, waaye économie réew, maanaam luy suqali réew, loolu soxlawul jàng. Parce que da ngay xam ne réew li koy suqali mooy xaalis. Avant tout d'abord xaalis ay suqali réew. Xaalis bi bu ñëwee da nga koy am foo koy dugal ci ay secteur, secteur yooyu génnewaat ko, indaaleel la bénéfice. Ci loolu nga la réew mën a dox. Mais loolu bu ñu demee ba gis ne fi xaalis bi doon génnee, xaalis bi la fa doon génnee ñëwatul, dañ naan économie mu ngi daanoo. Waaye dugg ci ay 1 plus 1 égale 2, ay montant bi, loi bi nii nga koy téye, loolu ñi ko loolu la ñuy jàngale ci école yi.
Loolu c'est technique.
C'est teg loolu yëfu teg, te loolu amul benn njariñ nag de. Borom ñi seen économie gën a élevé fii ci xom ci privé bi, xamuñ dara, jànguñu, mais fexe nañ ba xaalis bi mën di dugg di génn. Te réew loolu dong la soxla. Réew soxlawul sax, réew na xaalis bi dugg, te buy xaalis bi ñëwaat na indaale.
Commerçant yu bari jànguñu.
Mooy bénéfice. Réew day dox ci bénéfice. Bénéfice biy génne port, bénéfice biy génne aéroport, bénéfice biy génne presse bi sax bénéfice lay liggéey. Lépp bénéfice la. Léegi bénéfice boobu lijjantil ba xam nan lay duggee ak nan lay génne. Li ci des ay réglage la, virement bi la, li loolu la ñuy dem jàngi. Économie bi dafa yaatu. Bu dee ci droit tamit, droit dafa, man xoolal droit pénal moom, chaque jour bu ma xëyee damay dem, dama koy dem di jàngi, parce que réew mi fa la toll. Parce que code de procédure pénale pour ñuy topp la, code pénal, code de procédure pénale mooy li policiers yi liggéeyee, code pénal la magistrat yi liggéeyee. Te ñaar yooyu rek ci lañ la mën a kar-kar. Code de procédure pénale sax garaawul, mais code pénal moo garaaw. Mën nañ la topp dem ba egg juge bi ne waa gisuma dara, parce que ci code pénal bi laa sukkandiku, lii ngeen ko toppee nii, nangam nangam, jeex na. Kon citoyen bu ne da ko war a dem di ko gëstu ji, di ci wax. Cour des comptes tamit lii ñu bindoon, xam nga parce que heure bi, xam nga kuy déranger mooy kii def CI 96 laa dugg école, 96 laa génn école.
Yaa gën a jàng ñëpp.
Waa xaaral, bu ma ne Kii toog Mën a ñaq-ñaqal magistrat yi boobu, ku génn wut sa njàmpe di sang sa bopp.
Ngay taawee ko ñoddi nii. May ñu jaam.
Waa Cour des comptes, kooku moo leen di déranger, parce que dañu rapport bi ñu ko génnee dañ ko fàtte fàttelu. Man nanguwuma ko fàtte. 3 fan yu jot ma ne Cour des comptes la jël leen huit ba magistrat bu génn sang sa bopp, yor sa njàmpe, setal sa bopp. Te noonu laa ko bëgg a jàppe ba waa cour bi yëpp ku ne setal sa bopp, ñu xam ne chiffres yi Sonko ko moom. Fa laa jëm. Loolooy déranger ñoom sëriñ ñaa yi naan waaw, c'est que dañuy ni ci plateau yi nii. Déedéet, sëriñ daa amul xam-xam. Jàng na nag, mais daa amul xam-xam. Nangul leen ko. Jàng na Jàng na, mais amul xam-xam ci secteur yi ñuy wax.
Yaa ngi tooñ de. Mais kuy jàng kay mooy ki am xam-xam.
Déedéet. Gisee, xam-xam du ci big.
Yaa ngi tooñ de.
Sëriñ a ngi nii, chaque jour bigam lay yor di bind lu ñu wax mu jël note. Man musuma jël note te dara du ma fi échappé nag. Lu waaye wax téye naa ko, loolu wërsëg la, da koy nangul nit ki.
Te Pourtant moom li ngi def loo xamante ne ñun dañu koo exiger mooy il faut toujours écrire. Te bàyyi bi.
Parce que day fàtte, Mémoire bee baaxul, moo tax day bind. Bu bindul du day fàtte di. Faaw mu jël note. Kii bu ñëwee indiwul bi toog concentré wu nii, jàpp njàmburam, xam li mu xam-xam newul ci bopp bi, da koo jàng di bind.
Bàyyi
Fatima mu jël note, nii laa ko war a tontoo, lii lañ ma waa Pastef digal, lii laay toog. C'est droit am la, nangul naa ko ko.
Bàyyil jàmbur.
Bàyyil ma ñëw, bàyyil ma daaneel Omar.
Rapport FMI.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Loolu buñ
FMI a été mal exploité par la presse sénégalaise.
Waaw, d'accord, mooy Cour des comptes ngay wax, bu la FMI de Cour des comptes.
Non, Rapport Cour des comptes.
Waaw, Cour des comptes.
Gars yi dañ ko exploité wul.
Baaxul. Non, ay cause Ñenn ñi ay consigne, maanaam dañoo njëkk a jóg.
Gars yi defuñu si liggéey bu war.
Waa Pastef dañoo njëkk a jóg, nit ñi def ci bopp nit ñi. Léegi nag maay déchargé ndanga ndanga may maa ngi ñoom rek, dinaa vider di duggoon ci bopp nit ñi yépp jëm ci Cour des comptes ba Sénégalais yépp nag buñ paree dañ naan Sonko chiffres yi kaay lijjanti ko ndax yaa ko moom. Fa laa jëm, bu ma yàqal.
Sàcc gi sàcc gi am na de.
Daaneel, daaneel.
Waaw, kon bu la neexee tuumaalal ku la neex. D'accord.
Sàcc gi moom am na.
Yaa ngi ruube de.
Daaneelal.
Moom laa man Fatima waxuñu fi loolu.
Omar, yaa ngi ruube de.
Daaneelal.
Vas-y.
Ñun xam nga dañuy wax dara ngeen ñuy def, ngeen ñuy kii après ñëwaat bëggaat ñëwaat naan lii Waaw.
Bu ma Ma dagg yow sa xam-xam bariwul, baal ma rek.
Man moom d'accord naa ngeen.
Beneen bi ci topp.
Man moom Fatima, Man aw ma xam-xam, d'accord naa.
Xaaral. Bi ngeen di wax maa ngi
Waaye soxna
Waaw, vas-y, vas-y.
Bi ngeen di wax néew, néew, Néew.
Daaneelal, daaneelal, temps bi jeex na. Waaw, daaneelal.
Man moo tax ma ni toujours bu may wax naan ñi ñàkk xam-xam, sama bopp laa.
Waxuma de. Waaw, d'accord.
Daaneel.
Moo tax gis nga l'histoire des chroniques là, des médias de là, ne ku ne jël ses responsabilités bopp. Ngay xool li ngay wax, xool ni nga koy waxee, xool ni nga koy jàllale, te bàyyi ay information en direct. Toog rek ñu message la tag nañ defoon Sonko un compte de 1000 milliards rek nga ne ko tàyyi ca meeting ba, un Mame Mbaye Niang nangam rek nga ne ko tàyyi ba mu indil lay jafe-jafe. Yooyu dafa mën a ñàkk. Man te yooyu du ma ko def. Dinaa indi ay commande nag, commande néew doole, maanaam néew doole bu ne fee ñu koy néewal doole, kooku mën naa ko jàllaleel commande am. Waaye borom alal, politicien, non, non, sa commande dama koy vérifier ji, li nga may wax dama koy vérifier ji. Keroog bi ma déggee Pape Malick Ndour ne passe 26 bi am na njaaxum yi ci ñoom jomay def, damaa dem di dindi ko, dem am keneen ku ma ko jox ne ko xoolal ma ko. Pourtant mënoon naa ko yónnee Pape Malick de, mais keneen laa ko jox. Mu pare ma jox ko keneen, mu ne ma ah, c'est vrai. Ma daal koy gàddu nag, def ko sama arme de guerre. Parce que nit da ngay xool li nga xam ne si ci nga mën a dem.
Politicien Xaw ma nit la, xaw ma kubéer la, xaw ma lan la.
Waaw, mais bu kenn du basé wu ci information politicien, information bi mu lay jox moom la arrangé.
Politicien.
Dañ ne toute action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie.
Eh waay, jàngoo.
Nit nit, waaw, d'accord, nit.
Moom rek lay wax.
Waaw, d'accord, moo gën a am solo nag. Xanaa xamoo loolu la heure bi Heure bi phrase boobu ñëpp ko war a mën, maanaam lépp lu nit def am na ci intérêt baa mu nekk dof.
Ba tey jàngul jéego.
Soo ko loolu boo ko xasee jàpp, gis nga Sonko kii nii, phrase bi yow boo ko jàppoon, Sonko du la manipuler. Te yéen information yi ñu naan ngeen dem primature laaj, billaahi ku ci waa Pastef jox information nga jàllale ko, di nga am bàkkaar ak nit, ndax duñ wax dëgg, duñ wax dëgg. Bi ñu ñëwee luñ ne Amadou Ba lu mu leen waxoon, ju génn leen rapport Cour des comptes mën ngeen cee wax, alors que immeuble yi ñu doon wax jaay nañ ko, anam bu ngeen ko waxoon fu ngeen jëm? Ana compte bi ñu doon wax ne Ablaye Fall da ko tijji ci turam def ca 15 milliards, alors que lekk na ko ba mu des 3000? Bu ngeen ci tuumaaloon Ablaye Fall, yow mal xiyaam nga toog, Ablaye Fall toog, léegi foo koy lijjantee? Tooxi doona yi ku la ci dugal?
Politiciens yi.
Mooy bi nekk trésor.
Politiciens yi nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Mais
Politiciens yi nekk ci ginnaaw.
Nañ waxante dëgg.
Xam nga sëriñ tamit fa lay waxee, c'est que des fois dafa am ay débat yoo xam ne Duñ la may sax nga leeral quoi, mais bon, c'est bon, sénégalais yi.
Foofu laay yem. Mais nag patron de presse yi muy wax Eh, loolu tamit na ma ci épargné.
Nañu kii garaawul,
Wuy ma
Nañu kii parce que rapport Cour des comptes bii moom.
bàyyi Ma patron de presse yi muy wax moom naan da ngay toog ñu naan la lii ngay wax, lii ngay wax. Man de maay wax sama aqulaay temps la jublu ma penku, penku laa wan ginnaaw. Waat naa ko ci Yàlla ak yonent, patron de presse musumaa ñeme ba daan ma nii ngay wax. Kenn ko mas a def de mooy sa patron ba seen teraanga. Kooku de moom ma mas a woo guddi naan ma ni ngay waxee ci Sonko, c'est que c'est-à-dire dama ne ko baax na ba suba ca télé ba laa toog ne ko bu mu amati, na gëj tey, na njëkk tey, na mujj tey. Ni may waxe ci Sonko moom, patron de presse bu mu naqari, bu ñu amee contrat daggal sama yoon ñëw ci ma damay waxe ni ma neexee, ni ma neexee, ni ma safe.
Jiiñ naa chroniqueur yi. Jiiñ naa chroniqueurs yi, pour terminer, jiiñ naa chroniqueurs yi, mais les politiciens véreux, les politiciens yi yor xaalis, ñoom tamit lu jig njaag ñoom ñooy njaag, parce que ñoo lay woo guddi jox la ay information, ñoo lay woo guddi dugalal la chèque, ñoo lay woo guddi dugalal la xaalis nga xëy publier, ñooy woo chroniqueur bi xaaju guddi wala invité ko seen kër jox ko information yi leen arrangé, jox ko xaalis ni ko dem demal plateau yaa ngoog de tout bord nag.
Wasalaam. Doxal.
Politicien xaw ma kubéer la, Xaw ma nit la, xaw ma sa dala la.
Li nga wax moom dëgg la. Waaye ku ci jàllale commande jàmbur tamit, yeewu yóbbu rek.
Lu fi yàqu yéen a ko yàq. Ngeen baal ma.
Source moom chaque jour day am intérêt.
Koy vérifier.
Yow del vérifier rek.
Koy vérifier.
Del vérifier quoi, del vérifier.
D'accord.
Vérifier. Xam nga xam nga bi ma leen fi waxee fii ne Pape Malick Ndour dañ ko yóbbu ANSD.
Mesdames, messieurs, jeex na.
Xam nga bi ma leen ko fi waxee nii Pape Malick Ndour affecté nañ ko ANSD. Xam nga loolu Baara Ndiaye laa doon tontu. Pourtant affecté nañ ko sax, mais ñoom dañu yónni Baara Ndiaye ne ko demal ci média yi, comme yow am nga làmmiñ, rëy nga làmmiñ, neel Pape Malick Ndour jàngut. Ma ñëw ne leen pourtant affecté nañ ko ANSD.
D'accord.
Ñoom ñu génn.